Salaamaaleykum suñuy mbokk internet, ñu tey jeudi 21 juillet 2022, ñëw ak yéen ci information football yi gën a fës. Dañ koy commencé kii nga xamante ne mooy Pep Guardiola di entraîneur City, moo ngi weddi information yi nga xamante ne journal bi nga xam ne Le Parisien moo ko fësaloon. Journal bi Le Parisien mooy waxoon ne waa Manchester City dañoo soxla woon ki nga xamante ne mooy Neymar, te waa Paris Saint-Germain demandé woon échange entre Neymar ak Bernardo Silva. Tey information boobu noonu journal Le Parisien joxe, Pep Guardiola moo ngi koy weddi. Ba léegi ak Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain gis nañ ne dañoo bëgg jaay ki nga xam ne mooy Wijnaldum, te équipe bi nga xamante ne mooy AS Roma intéressé wu na ci trop sax. Keneen ki nga xamante ne Paris Saint-Germain boole na ci liste bi war a dem mooy Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye nag, kii di Galatasaray moo ngi doon waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain pour négocier ak ñoom, mais kii di Idrissa Gana Gueye moo bañ loolu. Moom nee na dafa bëgg a des Paris pour xeex place am. Ñu dem Angleterre, dugg Chelsea. Ki nga xamante ne mooy Jules Koundé, Chelsea moom sori na ci lool sax ba nga xamante ne tey jii raw nañ, mun nañu wax Barça mi nga xamante ne bëggoon na Jules Koundé. Mais nag waa Barcelone seen xel na dal ndax ki nga xamante ne mooy Azpilicueta di latéral droite, mook Barça presque trouvé nañ accord pour mu mën a gérer seen latéral droite bi. Azpilicueta nag défenseur la bi nga xamante ne Barça pare na pour jël ko pour mu mën a gérer seen latéral droite bi. Ki nga xamante ne mooy Carlos Henrique di latéral gauche Monaco, Barcelone moo ngi ciy dox pour bu ñu am Alonso mi Chelsea. Barça moo ngi dox ci zéro pour am ko. Officiel na, Etienne Capoue prolongé na contrat mo Villarreal. Etienne Capoue. Ben Davies di am 26, jóge na Liverpool dem Rangers. Ben Davies nag moo nekkoon défenseur Liverpool bi. Léegi officiel na, Paulo Dybala signé na contrat mook AS Rome, léegi nag valable na joueur Rome la. Kii di international sénégalais bi di Boulaye Dia, moom mi nga xamante ne waa Villarreal dañ kaa bëggoon abale, léegi bàyyi nañ loolu, ñoo ngi gérer pour abal ko benn club français. Waaw, kooku di doomu Sénégal di Boulaye Dia, suñu attaquant. Ñu koy jeexale ak cérémonie CAF Awards 2022, muy Ballon d'Or africain 2022 bu ñu war a amal tey jii ca Maroc. Ñoo cee joxe Ballon d'Or tey suñu sénégalais bi di Sadio Mané, ñëpp nga ko ci xaar. Waaw, ndax bokk na ci ñetti joueurs yi finalu, ku ci mel ni Sadio Mané, Edouard Mendy suñu gardien bi ak kii di Mohamed Salah. Tey favori bi du kenn ku dul suñu international bi di Sadio Mané. Kii di Aliou Cissé moom tamit bokk na ci entraîneur yi nga xamante ne ñoo finalu pour jël meilleur entraîneur ci at bi. Xel yëpp dem na ci Aliou Cissé ndax moom moo jël Coupe d'Afrique bi, mën nañoo am yaakaar ne moom moo ko war a jël. Ñetti joueurs yi nga xamante ne ñoo finalu muy ñetti gone yi pour meilleur jeune joueur sénégalais bi, am na ci joueur bi di Pape Makhtar Sarr suñu sénégalais bi, di ko ñaanal suñu mënum jox ko ndam li. Am na ci tamit doomu Tunisie bi di Hannibal ak Karim Konaté ivoirien bi. Les trois pays africains yi nga xam dañoo finalu pour mën a jël kii bi ci at mi, pour mën a jël trophée bi ci at bi, Sénégal la, Égypte ak Cameroun. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam ak yeneen information incha allah.